Xat lool, ndax ba ma yëg ne duma nekk candidat Dakar, benn fan a ci des woon, ca suba sa lañ waroon déposer candidature. Ngeen jox ma opportunité boobu, ñu ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom ñëpp dama leen di sant di leen gëm, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw taxaw, nelawatuñ, amatuñ jàmm, ñoom ñëpp ñu defar liste bi ba Yàlla dimbale ñu ba suñu liste bi ñu validé ko. Bañ ko validé nag, dama ne man danaa ñëw taxaw wax ak waa Ndakaaru, sant ñëpp, gërëm ñëpp, wax leen nag suñ candidature taxaw na, ndax nag metti woon na lool ca forclusion bi ba ci tànnub candidat Dakar bi metti woon na. Waaye bi mbir mi amee itam, ñëpp dañoo utal si ma, ñi ñëw sama kër, ñii di ma oo téléphone, muy mag, muy ndaw, muy jigéen, muy góor, ñépp ñëw di mettitlu li xewoon. Bi loolu amee nag, war naa leen wax lu tax ma dëggal sama candidature, ndax bu fekkee ne li metti loolu yépp daf fee jaar, ma nekk jigéen ji nga xam ne moom moo njëkk a nekk maire Dakar depuis Sénégal indépendant ba léegi, mu nekk bunt boo xam ne ubbeeku na, ubbeeku na pour jigéenu Sénégal yépp, ndax nag Dakar musta am maire bu jigéen. Kon loolu bu amee, dañ ci war a sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne loolu ñu am ak la boo xam ne war nañ ko toppatoo, war nañ ko préserver niñ koy waxee, ba nga xam ne képp kuy jigéen Sénégal rek, lu mel noonu bu taxawee war nga mun a jóg taxaw, ndax nag dañ fi am suñu ay maam yoo xam ne comme Aline Sitoé Diatta, comme les grandes figures Yacine Boubou, comme Ndate Yàlla, ñooñu ñëpp bu ñu amee ay jigéen yoo xam ne taxawoon nañ xeex, dëggal seen bopp, wane ne jigéen baax na, góor baax na. May sant bu baax nag caucus des femmes leaders, parce que ñooñu kat dañu taxaw ne ñoom dañuy xeex pour jigéen ñu bari nekk maire élection yi ñu jëm. Ca la ñu defee marche boobu, invité ci jigéen ñi, man ca laa bokkoon, ñu investir ñu pour ñu nekk ay tête de liste ci réew mi yépp. Kon ñooñu war naa leen sant ak képp koo xam ne rek taxaw na di ma encourager, di ma ñaanal, di ma pousse pour sama taxawaay bii ma gën koo dëgëral. Tey il faut ma taxaw fii balaa dara di am, ma sant ñëpp, gërëm ñëpp, wax leen li ñu jot a def, te bilan boobu bu soobee Yàlla bu campagne bi jotee danañ ci gën a dugg, gën leen expliquer li ñu fi def fii yëpp ci Dakar. Li ñu def bari na, bari na torop. Nit ñi nag nee nañ duñ communiquer bu baax, waaye loolu danañ ci commencé wax léegi, waaye bu campagne bi ñëwee danañ ko mën a gën a faram-fàcce niñ koy waxee, ba Dakar waa bu nekk gis liggéey bi ñu commencé. Ñun de ci liñ jot a def xaw nañ ci am tuuti satisfaction. Léegi nag Dakar waaye ñoo war a seet ndax loolu ñoom neex na leen, doy na leen, ba bés bu wote jotee, sànni carte jot, ñu seet fan la ñuy sànni seen carte.